Muqaddamatul Xidma fi salaati ala nabiyi rahma aw miftaaxu sacaada fi salaati ala xayri saada. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin awwalil muminin wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'al qalbi wa ruuhi zaa'irayni lahu kulla waqtin wa hiin.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi wa kafa, wassalaatu wassalaamu ala almustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man istafa. Maa ngi tàmbale samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillahi arrahmani rahim, di sant Yàlla cant gu doy, cant gu mat, di julli di sëlmal ci ki Yàlla tànn ko ci biir mbindeef yépp. Julli googu na law ba ci ay ñam ak i saxaabaam ak ñi Yàlla tànn ñépp. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu keppaangook salaatu ala nabi, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nu am mbégte dellusiwaat ak yéen ci sunu 43eelu jataay ak ñett, ci sunu 40eelu tur ak ñett ci muqaddamatul xidma fi salaati ala nabi rahma, ala nabi rahma aw miftaahu saada fi salaati ala xayri saada. Téere bu neex bu riis boobu te sëñ bi defar ko, Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu defar nañ wu neex, te mooy jël turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ci julli ci yonent bi, def ko nag ay buntu, tàmbalee ko ci xarfu alif ba ci xarfu yaa. Xaraf bu ci ne turu yonent ba ya ca am, sëñ bi tëgg ci ak salaatu ala nabi, ñaan ci sunu borom. Noonu la ko def ba 28 araf yi mat, nga xam ne indi na ci lu mat 700 tur ak 40 tur. Defare nu yéeme woo xam ne jàpp naa ne ku ci jiitu sëñ bi amul ci nii mu ko defaree. Daana am nag ñu indi turu yonent bi, ñenn ñi indi 200, ñenn ñi indi 300, am na ñu indi lu ëpp loolu. Waaye nag nii ko sëñ bi defee, nga xam ne moom indi tur wi, julli ci yonent bi, boole ko ñaanu sunu borom, ñaanu nga xam ne day toroxlu ci kanam sunu borom, ñaanu ko ubudiya la. Kon noo ngi woon ak yéen ci buntu alif bi, te wax naa leen ne buntu alif bi sëñ bi indi na ci 80 tur ak 6. Tey nag ñu ngi ci sunu 40eelu tur ak ñett. Kon day mel ne buntu bi salaatu gi ñu indi tey mooy xaaju buntu bi, ndax mooy 43e te 86 moo nekk ci buntu bi. Salaatu gi mooy allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin awwalil muminin wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'al qalbi wa ruhi sa'irayn lahu kulla waqtin wa hin. Salaatu gu neex la. Kon yonent bi mooy awwalul muminin, mooy ki njëkk ci way gëm yi, ñi gëm ci jamonoom moom moo ci njëkk, le premier des croyants. Waaye mbindeef yépp moom itam mooy ki ci njëkk gëm suñ borom, ndax suñ borom nee na dama nekkoon ndàmb lu nëbb, kuntu kansan maxfiyan fa aradtu an uraf, ma bëgg ñu xam ma, fa xalaqtul xalqa, ma bind mbindeef yi, fa bii taxrifoona, ci man ngeen may xamee. Gis nga fa bii boo ko adadee 92 la, faa gi 80 la, baa gi 2 la muy 82, yaa gi 10 la muy 92, tolloog Muhammadu. Kon ci Muhammad la ñuy xamee suñu borom. Moo tax moom la suñu borom njëkk a bind, mu njëkk a wéetal suñu borom, njëkk koo nangul, njëkk koo jaamu Yàlla ay ati at ñu soog a bind mbindeef yi. Kon mooy awwalul muminin. Bu la neexee tamit nga ne aw xeetamit mooy ci awwalul muminin. Am na ñoo xam ne nag awwalul muminin baatub awal googu rek lañ ci li muy tegtale mooy gaaw gim gaaw jëm ci gëm Yàlla ak ñàkk cee sikk sekk ak ñàkk cee yeexantalu. Nga xam ne amu ci sikk sàkk, amu ci ak yeexantal, dafa jëm rek, dafa gaaw rek jug rek jëm ci gëm Yàlla, am yaqin gu mat sëkk, am gëm Yàlla gu dëgër.
Am na ñu wax ne loolu lañ ci jublu. Ibnu Ashur rahimahullah nee na awwalul muminin loolu la ci jublu, maam nga xam ne dafay gaaw, baatub awal gi dañ ko itlaax ci gaaw jëm ci gëm Yàlla, te loolu lu siiw la. Nga xam ne day wane gëm yàllaam gu mat sëkk, gëm yàllaam gu am doole, gu am force, mubaalaxa la. Mooy ki njëkk gëm Yàlla ci aw xeetam, njëkk leen a woo ci gëm Yàlla, njëkk leen a woo ci lislaam. Kon awwalul mu'minin gi sax yonte Yàlla Musaa waxoon na ko: walamma jaa Musa li miqaatina wa kallamahu rabbuhu xaala rabbi arini ansur ilayka xaala lan taraani walakin insur ila jabali fa in istaqarra makaanahu fa sawfa taraani falama tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakka wa xarra Musa sa'iqa falama afaaxa xaala subhanaka tubtu ilayka wa ana awwalul muminin. Foofu awwalul muminin yaani min bani Israil, wala awwalul muminin min xawmi. Njabarkat ya Muus ya Firawna indi woon ñu ñëw di jongante ak yonte Yàlla Muusa alayhi salaam, bañ sànnee seen buum ya yu xayyalu ilayhi min sihrihim annaha tasin, waaye ba Muusa sànne yatam ba mu lekk seen buum yooyu, ñu xam ne lii du ak jabar, lu dëgg la. Moo tax ñu ne inna natamahu an yaxfira lana rabbuna xataayaana an kunna awwalal muminin. Ñoom itam wax nañ loolu. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy awwalul muminin ci aw xeetam, waaye mooy awwalul muminin, mooy ki njëkk a xam Yàlla. Keroog bu suñu borom ne alastu bi rabbikum, ndax duma seen borom, moom mooy njëkk a tontu ne balaa. Kon gëm Yàlla ci moom la njëkkee, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye ci aw xeetam it moo ci njëkk am imaan googu, moo njëkk a wéetal Yàlla, njëkk a jaamu Yàlla lu njëkk Yàlla di bind sunu maam Adama. Ba ko sunu borom di def annabi, booba fekk na Adama nekk diggante ban ak ndox. La anta alladi u'tita xidman nubuwatan wa Adamu bayna al ma'i wa tini yan jëli. Kon mooy le premier des croyants, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Li mu am ci ak gëm Yàlla kenn amu ko. Kon awwalul muminina mi ngi noonu, mooy Seydina Muhammad. Kon Yàlla nga julli ci sunu sang, sunu kilifa Muhammad mi nga xamee ne mooy ki njëkk ci way gëm yi. Na nga sëlmal ci moom ak ñoñam ak i saabaam, waaye na nga def sama xol ak sama ruu ñu di ko siyaare moom yonent bi waxtu wu ne, jamono ju ne, saa su ne. Am na solo lool. Daa mel ne bi ñu tàmbalee salaatu gi ba léegi, yaakaar naa ñaari salaatu laa gisagoon yoo xam ni amul baatub bi jaahihi. Benn bi mooy sunu salaatu tey gii, baatub bi jaahihi gi amu ci. Fan yi weesu tamit romb nañ boo xam ne nii baatub bi jaahihi gi amu ci. Nga xam ne salaatu yu néew lañ gisul bi jaahihi ñëw ci. Sunu salaatu tey gi nag ci yooyu la bokk, salaatu yi nga xam ne baatub bi jaahi gi amu ci, yu néew la nag ci téere bi. Yaakaar naa ko doon xool mën naa bañ a weesu lim bi, mën naa bañ a weesu say baaraam. Kon salaatu gi mi ngi noonu di salaatu awwalil muminin wala awwalul muminin. Te sëñ bi ñaan ci nag ñaan gu am solo loo xam ne jullit bu ne Bëgg nga ko, jullit bu ne bëgg ko. Gis nga salaatu gi, ñaareelu salaatu nga xam ne amul bi jaax yi, moom itam mooy allahuma salli ala sayyidina Muhammadin awwalil muslimin wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'al al yawma simaami bi yadihi ila yawmi din. Moom amul bi jaax yi ak awwalul muminin, ñaar yi daal moom lañu rombagul ne amul bi jaax yi. Loolu it lu jara bàyyi xel la. Waaye lim ñaanit fii am na solo lool. Sama xol ak sama ruu waxtu wu ne nay siyaare yonante bi, saa su ne nañuy siyaare yonante bi, moom xol bi ak ruu. Nam ko waxee ca muqaddamaat: yasuuruka minni xaysuma kuntu yaa muhi fuaadi wa ruuhi bil bushaaraati zaatayi. Lim ñaan fii rek la wax foofu ne sunu borom defal na ko. Yasuuruka minni, waxtu wu ne, jamono ji ne, saa su ne, sama xol ak sama ruu mi ngi lay siyaare yow yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, yow mi nga xam ne yaay muhi. Siyaare boo xam nag day ànd ak ay mbégte zaatay may borom ku ñu taxañal. Allahu akbar. Moo tax bayit woowu ci muqaddamatul am daa ci lu wér, ku ko wax am nga yoolub ku siyaare yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Jël nañ ko fu wér ne ku ko wax am nga yoolub ku siyaare yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Salaatu gi tamit ku ko wax moom itam sun borom dan la jox yoolub ku siyaare yonent bi ci xolam ak ci ruuxam, te mooy awwalul muminin. Moom itam jël nañ ko fu wér. Kon awwalul muminin boo ko adadee 3324 la, 20 araf la ak 20 baat la ak benn, 93 xaraf la tolloog Muhammadan. Mi ngi noonu. Gis nga soo jëlee laa ilaha illallahu kaafi, 166 plus 111 moo la jox 277. 277 yooyu di laa ilaha illa kaafi, boo ko multiplier par 12 moo la jox 3324. Ba tey boo jëlee turu Yàlla wii di Moxni 1000 xàqu 108, muy 1108, boo ko multiplier par 3 moo la jox 3324, tolloog valeur numéro salaatu awwalul muminin. Moxni xaq 1108 nga def ko fois 3 mu jox la 3324, tolloog valeur numéro salaatu gi. Ba tey boo jëlee wa yansuruka allahu nasran xasiisa ci suratu Fatti, Yàlla dana la dimbali dimbal tedd, 818 la. Boo ci yokkee 13 ahadu moo la jox 831. 831 yi nag boo ko multiplier par 4 ba tey moo lay jox 3324. Ba tey mën nga koo def beneen istixraaj. Boo jëlee fattaahu 489 plus dayaanu 65 moo la jox 554. Gis nga fattaahu dayaanu 564, boo ko multiplier par 6 ci jixaatu sit moo lay jox 3324. Képp ku bëgg am yoolub siyaare yonent bi sallallahu alayhi wa sallama waxtu wu ne, jamono ju ne, saa su ne nga am yool boobu, del sikar salaatu gi di allahuma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin awwalil muminin wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbi wajhal qalbi wa ruhi sa'irin lahu kulla waxtin wa hin. Comme neex nga di ko sikkar 1416, moo tolloog wajhal qalbi wa ruhi sa'irin lahu kulla waxtin wa hin. Nga xam ne boo koy sikkar rek ci biir adat bi yaa ngi ñaanaale di gis di siyaare yonent bi sa ruu ak sa xol waxtu wu ne, ba noppi nag di ko ñaanaale. 1416 kuy sikkar salaatu gi loolu da nga am loolu. Comme neexet nga sikkar ko 4129. 4129 moo tolloog yasooru ko min ni xaysuma kuntu yaa muhi fu aadi wa ruuxi bil busaaraat saa tey. Kuy sikkar salaatu gi 4129 tolloog li mu bayit woowu, moom itam da nga am yoolub ku waxtu wane jamono ju ne ngay siyaare yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Comme neex di ko sikkar 21 fois, comme neex di ko sikkar 93 fois, comme neex di ko sikkar 4416 Comme neex di ko sikkar 3324, comme neex di ko sikkar 4129 yi ma waxoon léegi, tolloog yasooru ko min nii hay suma kuntu yaa muhi fuaadi wa ruhi bil busharati sa tey. Comme neex nag boole salaatu gi ak bayit bi. Waaw, boole salaatu ak bayit gi mooy nuurun ala nuur. Waaye ñaari boo ci wax rek, sun borom bindal la yoolu ko siyaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci sa xol ak ci sa ruux. Yasuuru ko min nii mi ngi ci xasida gu neex googu di muxaddamatul amda fi masaayal mifta salla wa sallama alayhi alfata, nga xam ne wa innaka la ala xuluqin azim. Aaya boobu sun borom tàgg yonent bi ci suratu xalam, tax Sëñ Tuubaa naan lil muntaxa in xaada sanaun jayid fi suratul xalami nixma sanadu. Moom Sëñ Tuubaa jël tàgg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, araf ci ne mu def ci 12 bayit yu xereñ, yu rafet, yu rafet, yu rafet, yu taaru, di ci tàgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xasida gu doy waar gu yéeme googu Sëñ Tuubaa daal la kenn xamul lan la. Kon mën nañoo bañ a guddal te yam fii. Te nag nañ xam ne xam-xam bu wér, am na ñoo xam ne fu ñu toll seen ruux mi ngi ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na ñoo xam ne fu ñu toll seen ruux mi ngi ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na genn salaatu sax gu ne ci biir: allahuma salli ala sayyidina Muhammadil muin wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'alni bi jaahihi xaadiran ladayhi kulla hin. Nag ma def waxtu wu ne ma teew fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waxtu wu ne waj'alni bi jaahihi xaadiran ladayhi. Am na ñoo xam ne ruuxu yonente bi ngi ànd ak ñoom fu ñu mën a jëm. Loolu it xam ko lu baax la. Julli ci yonente bi nag sallallahu alayhi wa sallam dana def loolu. Julli ci yonente bi, nit dana ci àgg foo xam ne fu mu toll ruuxu yonente bi ànd ak moom, bu ko yëgee ak bu ko yëgul, bu ko nit ñi yëgee ak bu ko nit ñi yëgul. Moo tax awwalul muminin mi ngi noonu: allahumma salli ala sayyidina mawlana Muhammadin awwalil muminin wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'al qalbi wa ruuhi saa'irayn lahu kulla waxtin wa hiin. Kon fi mën naa yem ba beneen jotaay ñu ñëw ak yéen ci geneen salaatu ci beneen tur. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al umma wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'alni bijaahihi surura al a'imma.